Bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jaajëfal Chérif Cheikh Ahmed Tijani mi ñu nekkal ci xarala gi, waaye di jaajëfal borom kër gi Hadj Mansour Mbaye, yàlla na ko Yàlla fay yiw ak taxawaayam ci diine ji ak ci tariixa bi, yal na Yàlla fay yiw. Waaye mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp chaîne bii di Al Misbah TV, rawatina seen darsu Xilaasu Dahab, ñu ngi leen di jaajëfal. Tey ñu ngi ci suñ ñeenteelu bunt ci xilaas bi, fi dikri qissatil fiili wa ma yataallaqu biha. Nee na tey nag ñi ngi dugg ci ñeenteelu buntu xilaas bi nga xam ne mooy waxtaane histoire ñay wi ak la ca aju. Waaw, ak la ca aju, te mooy histoire Abraha ku ñayam, moom la bëgg a waxtaane. Mu ne: yaa wayla abrahatin dallat makidatuhu id ma yasuuqu fuyulan qasida alxarami wa fi alam tara ma yashfi sudura liman ara lahu damaun fi ilmi xaalihimi wa abdu mutalibin laaqaahu saailahu jimaalahu wa huwa fi nuurin li badri timmi tammi tummi. Yëpp baax na. Mu ne yaa wayla abrahatin, woo naa toroxteeg, woo naa alkandeeg Abraha. Waaw, daa tàmbalee rek rëbb ko. Yaa wayla abrahatin, woo naa wala yéemu naa ci alkandeeg Abraha, mbugalum Abraha, mbugal mi ko Yàlla duma. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dallat, sànku na, makidatuhu, ay pexeem. Moom ay pexeem a ko sànk. Abraha li ko Yàlla mayoon ci darajay àddina ak nguur, waaye amul dara lu muy def, dem di defi pexe pour yàq kaaba gi. Pexeem yooyu sunu borom nee na lépp laa nasaxal. Dallat makidatuhu, nasaxal naa ay pexeem. Kañ la? Id, jamono ba nga xamee ne, id ma, jamono ba nga xamee ne yasuuxu, ma ngay màng, fu yuulan, ay ñay, qasidal xarami, jublu Makkatal Mukarram, lu kenn musul def ci histoire. Abraha nee na moo war a def lu kenn musul gis ci àddina, te mooy màng ay ñay yóbbu leen ci xare. Te loolu dara taxul mu def ko lu dul wane ne kenn du moom. Lii donc ci dugal, wane ne kenn du moom. Waaye sunu borom dana ko xamal ne ko moom kenn du moom. Waaw, li ñu miinoon ci xare mooy war giléem mbaa war fas. Abraha moo ñëw indi war ñay, dem di songi dëkk. Te buy songi dëkk ba dëkk bu mu romb da lay buub dugal la ci mbooloo mi, boo nangoo ak boo nanguwul. Soo nangoo ngeen ànd dem bokk ci fuul bi, soo nanguwul mu duma la, jàpp la jaam, dugal ci biir nga dem. Moo tax ay village yi village la ramassé wàlle bi muy dem. Sa Xaaj Malik ne du ma guddal ci wax ji lool. Wa fii alam tara, nekk na ci alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yajcal kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijil fa jaalahum ka asfin maakul. Sa Xaaj Malik nee na boo demee ci suuratul fiili, muy alam tara kayfa, nekk na fa maa loo xam ne yashfi, dana saafara, suduura lima, suduura liman, xolu gaa ñi nga xam ne, maanaam bu nee dënn, xol bi la ci jublu, xolu gaa ñi nga xam ne ara dañoo mar, ara gaar na, ara gaar na lahu ñeel leen zama un aw mar fi ilmi xaalihimi, ci xam mbiri Abraha ki ñooñam. Xaaj Malik nee na maa ngi lay yebal ci alam tara kayfa, soo fa demee da nga fa fekk Yàlla faram fàcce fa loo xam ne dana saafara gaa ñi nga xam ne seen xol yi maru xam histoire Abraha da leen a gaar. Mooy wa fii alam tara, nekk na ci alam tara kayfa, mooy suuratu fiil, maa loo xam ne yashfi, day saafara, suduura li man, dënnu gaa ñi nga xam ne, suduura li man, xolu gaa ñi nga xam ne ara gaar na, wala xolu waa ñi nga xam ne ara gaar na lahu ñeel ko zama un aw mar, dafa mar. Lan la mar? Fi ilmi xaalihimi, ci xam mbiru gaañee, mooy histoire Abraha ki ñooñam.
Mu ne ku jàng alam tara xam ne Yàlla faram fàcceel na la ko. Kon danaa profité rek ma faram fàcce waale saar wi tuuti. Du ma ko mën a yaatal parce que buñ ko yaatalee duñ firi xilaas bi, waaye danañ junj saar wi li ci nekk. Sunu borom dafa wax ne alam tara, xanaa gisoo, kayfa faala, naka la def, rabbuka, sa boroom, bi ashaabil fiili, ci borom ñay wi, muy Abraha. Indiwul turam waaye wax na meloom bi. Jàngal histoire bi, xanaa gisoo nan la Yàlla def borom ñay wi nga xam ne eggoon na ci bew bew gu toll ne tàggati ñay war leen ci xare, mooy ki ko njëkk a def ci àddina. Xanaa gisoo ni ko Yàlla def? Mu mel ne dag na ko waaw, nan la ko Yàlla def? Mu ne alam yaj'al, ndax deful, kaydahum, seen pexe yooyu, fii tadlilin, ci ak neen, Yàlla nasaxal pexe yooyu. Waaw, baal ñu. Kon sunu borom daf ne alam yaj'al kaydahum fii tadlil, ndax mujjuma def seen pexe yooyu ci ak neen, ma neenal pexe ya. Wa arsala, ma yabal, wala mu yabal boog, alayhim, ci ñoom, tayran, ay njanaaw, abaabila, yoo xam ne ñu ngay lëngee, tarmihim, di leen sànni, bi xijaaratin, ci ay xeer, min sijiilin, yuy jógee safara sijiil. Fa jaalahum, ñu mujjal leen, ka asfin, mu mel ni xobu ngooñ wala përpër. Ci yarkatu xar yi danañ xam përpër mooy lan. Dafa am yax, ngooñ day am yax, am përpër. Xobu ngooñ kese kese yu am dul ak benn bant, loolu la ñuy tuddee përpër. Loolu la xar gën a bëgg ci ngooñ. Waaye bu dee bant yu dijj yi, loolu du ko bëgg, da koy gaañ. Mais bu dee xob yi kese kese nag, sunu boroom nee na mi ngi mel ni nga jël loxo ngooñ mu nooy bu amul benn yax, ñu tuddee ko përpër, nga tegal ko xar mu xiif. Gis nga bu na ko fat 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 ba mu set wicc, da ngay ñëw mel ni du fii nga tegoon përpër. Mu ne Abraha ki ñooñam ak puissance bi ñu àndaloon ak mbooloo yenu àndaale woon, nga xam ne da doon mabbu ay village di ñëw, lim dugal Màkka ëpp na 10 000 personnes ci xef ak xippi, daa mel ni nit mosu fa woon taxaw. Ñoom ñëpp picc yi écrasé leen, sànni leen ay xeer, ñu takk ba jeex takk, mel ni dara mosu faa ne. Loolu mooy fa jaalahum ka asfin maakul. Fa jaalahum, dama leen a mujjal, dama leen a def ka asfin, mu mel ni ay xobu ngooñ rek, maakulun, yu xar lekk. Xam nga fii nga teg fi xarum, nga teg fi xobu ngooñ, xar mi ñëw lekk ko ba pare, mais day mel dara nekku fi. Mu ne noonu laa leen def ak lam àndoon nag ci mbooloo la ñuy rëy yëpp. Fa jaalahum ka asfin maakul. Te ay picc la leen Yàlla yebal. Yàlla ay karim. Abraha dafa tànn li gën a rëy ci àddina pour impressionner nit ñi, wax ne def na lu kenn musul def, ñay la indi. Sunu borom bàyyi ba mu pare mu yebal picc. Indiwul gëléem, indiwul gaynde. Te bu neexoon Yàlla mu yebal gaynde. Indiwul gaynde, indiwul, ay picc la yebal, ay picc, jox leen ay xeer, ñu ñëw maasale leen ñoom ñëpp, xeer yoo xam ne safara sijil lay jógee. Xeer yi day xal, xam nga xal am na xalu këriñ, mais am na xalu xeer. Ñoom xalu xeer lañ leen doon tëmbal, te xal yi day ànd ak adresse, xal bu ne ak kam war a dal, te bu la dalee dalay taal, seeyal la ci saas. Ku xeer dal seey nga. Soo Abraha, Abraha képp lañ bàyyee ki dagg-daggam ak ki nàcc-nàccam, lakk ba yaram wi yëpp yàqu, nu yóbbu ko mu dog a dee. Lu borom toroxal ko ba àddina yëpp gis ne nii la mel, ba mu xam ak doyadeem, mu door ne ko mi ngi noonu. Te noonu la defoon Firawna ca labal ga. Firawna ñi mu ànd ak ñëpp la Yàlla labal, rey Firawna te suuxalu ko, mu bàyyi ko ñu génne jëmm ba ñu xam ne seen ponkal maa ngi nii, Yàlla du mën a ko tegaat ko seen kanam. Ngeen gis léegi lan la mën. Nee nañ ba léegi mi ngi ci ay verre. Nga gis Yàlla buy toroxal jaam bu bew, da koy won àddina. Waaw, sëñ Cheikh na balaa songu système da koy duufal ba mu duuf, mu door koo sàng. Yàlla du xeex ak lompoñ, nee na du xeex ak lompoñ, wax na dëgg. Waaw, da lay yëkkati ba ca kaw, ba ceetaat mi yëpp lii la, mu door laa songu teg la ci suuf, bañ xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Moo tax mu ne boo demee jàngi alam tara kayfa, da nga fa fekk lu saafara sa xol. Waaye fii gis nga, wallahi faram fàcce na fi histoire ci xeetu faram fàcce bu doy waar, yoo xam ne saafara na dënn ñi maroon histoire bi. Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu. Kon mu ne wa Abdu Mutalibin, léegi nag mi ngi tàmbali nettali histoire bi. Mu ne wa Abdu Mutalib, Abdu Mutalib laaqaahu, dajee naag Abraha, rencontré na ko de, saailahu, di ko laaj, jimaalahu, ay gëleem.
Abraha nag am metteel, waaye wax wa booba jamono moom Abdou Moutalib fii nuurin mi ngi ci leer li badrin ñeel weer wi timmi tammi tummi. Leeru yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu mi ngi fees dell ci jëmmi Abdou Moutalib, ndax kenn rek moo dox diggante moom, mooy Abdullah. Leer gi dafa jege. Nitu Yàlla wu Abdou Moutalib ñépp ko xamoon ci jamono, dafa amoon hëy ba am daraja, ku ko masaan a gis foog nga wekk ko, foo ko fekk jox ko respect par force, ndax xëy ba loo koy wax ginnaawam nga koy wax, mais bu nee tëll rek daraja yëpp daal. Mais gis nga bi mu ne tëll, Abraha dafa jaaxle. Abraha moom mi toogoon ci kaw, bi Abdou Moutalib ñëwee da koo xëcc pour mu toog ci kaw, te Abraha musul defal nit loolu. Mais daraja ak personnalité bi Abdou Moutalib di dégager, Abraha ñemewu ko taxawal mbaa mu toogloo ko ci suuf, attanu ko sax, dafa mel ni ku gis lu mu ragal, yëkkati ko toogal ko ci kaw, ñëpp jaaxle. Ah, Abraha moom Abdou Moutalib mën naa am lii ci moom, te kat daf ne woon du ko bett. Bi mu raafalee dëkk bi yëpp ba mu daj, mu seen xam nga ne sëñ bi koy raafale nit kay doy ne, waaye giléem yi mu fekk buntu Màkka sax mu ne ramasse leen giléem yëpp boole ko ci alalam. Ñu ramasse giléem yëpp lu mat 200 giléem yëpp ñu ramasse ko mu boole ko ci moomeelam. Ndekk giléem yi Abdou Moutalib ba ko moom, gaa yi daw dëkk ba ne ko Abraha day dugg na ci dëkk bi, waxuma kum romb jël la, waaye sa giléem yi sax màng na yëpp yóbbaale ko. Mu ne pour lan? Mu ne ah, nee nañ day toj si kaaba gi. Mu ne ah, samay giléem de moom dina ma ko jox. Gaa yi ne ko ah, jël na ko de. Mu waaxu ñëw. Bi mu ñëwee ndeysaan ak daraja ji ko Yàlla may, ci la waaxu ñëw rek Abraha jóg daal di ko toogal, ne ko kii mooy borom dëkk bi. Mu dij ko daal di ko dalal, yaatal ko. Gaa yi nag mel ni ko jaaxle naan wax xanaa du Abraham yi moo xeex si, parce que nit mënoo xeex ak moom ba pare di ko teral. Ndeke mënul résister leer gi mu jàkkaarloo. Ndeysaan kenn du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wa huwa moom boobu jamono fii nuurin mi ngi ci leer gi li badri ñeer wu timmi gu mat sëkk, mooy weeru Badar, weer wu mat sëkk, mooy bu amee 13 jours jàpp 14 jàpp 15, ñetti fan yooyu weer wi dang lay def, day leer balaa jant bi di dugg day génn, day nekkandoog fii jant bi, bu jant bi duggee mu reprendre leer gi ba bët set, bu jant bi di génnaat fii la koy fekkaat. Loolu mooy weeru Badar, mooy yonent Yàlla Muhammad. Du xaaj, léppay génn leer naññ, te day assuré guddi gi ba mu jeex. Fekkee bu jant bi di génn ak buy dugg yëpp fi la koy bàyyi. Mooy yonent Yàlla man mooy sangu ñi njëkk ak ñu mujj, te moo couvrir ñëpp. Allahu salaam moo tax ñu tuddee ko weeru Badar. Mooy moo gën a mët ci étape yi weer wi di def. Ci étape boobu dong la weer wi di matee sëkk ba pare di teew fenk ak sow. Moo tax borom xam-xam yi tuddee ko yenent, ne lii moom daraju yenent rek la, ñu njëkk ak ñu mujj, mooy sang te moo couvrir ñëpp, moo leeral ñëpp, moo tax Yàlla yebal ko ci ñëpp. Ah, mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko dañ ne ma day dangaa jël si sama gileem yi nga fekkoon fii ci àllu Màkk bi yëpp, dégg naa buub nga ko def ci sa alal, moom laa jël si. Abraha ne ko loolu rek lañ la wax? Mu ne waaw. Mu ne ko xatatta nafsaka ya mawla anil xurumi, ne ko vraiment man danga ma décevoir, am naa kersa trop. Man kaaba gi laay toj si kaaba gi nga xam ne yow cër bii ñu la jox ci màkk, ñëpp yëkkati la ci kaw, sa baay yi sa maam yi lii moo leen teddal, kaaba gi laa bëgg a daaneel si. Ma ñëw di daaneel si kaaba gi, nga di ma laaj ay gileem yow. Mu ne ko kaaba gi man moom moo ko, Yàlla moo ko moom, man samay gileem laa wax nga jox ma ko. Mu ne ko gileem moom naa la ko jox, waaye man kaaba gi laa jàppoon ne xëy na boo ñëwee doon nangu. Mu ne ko kaaba gi néegu Yàlla la, Yàlla moo koy aaral boppam, waaye man samay gileem laay jël si ndax mën naa cee jot. Mu ne gileem yi kay mën ngaa dem jël ko. Abdou Moutalib dem jëli gëléemam. Mais Abraha dafa delloo avance rek, waaye village yi mu jaar yépp kum ne bokkal ci mooy boo bañee dañ lay forcer def la jaam. Waaye lu mu ne woon ngeen mucc ci Abdou Moutalib, Abdou Moutalib jóg dem ne moom doy na ay gileemam lay jël. Néeg bi nag inna lil bayti rabban sawfa yaxfasuhu. Moo tax mu ne kon Abdou Moutalib ba ngoog dajee nag Abdou Moutalib laaj ko ay gileemam. Waqaala Abraha daal di tontu, waqaala mu wax ko min baadi ma ginnaaw bi nga xamee ne awlaawu méngale na ko makrumatan tedd nga nag. Wax dëgg Yàlla Abraha teral na ko, jox na ko cër, toogal na ko ci kaw, dalal na ko, yaatal na ko nag. Bi Abdou Moutalib tontoo gileem yi laay laaj, mu ne ko xatatta nafsaka, mu ne ko daaneel nga sa personnalité, mooy xatatta nafsaka, sippi nga sa personnalité fii ci mbooloo mi. Waaw, yaa mawlaa, yow kilifa gi, anil xurumi, fii ci xurum bi, La fekk mais daa nga sa personnalité. Yow nii nga toll, lijjanti woo néeg bi nga xam ne mooy sa tedd nga, ngay laaj ay giléem. Lawla saalta xima baytin bihi sharufat abaauka alxurru bayna al urbi wal ajami. Mu ne lan moo la tere woon a laaj ne da ngay ñëw défendre néeg bii nga xam ne sa baay yeeg sa maam yépp ci la ñu teddee? Waaw, bayna al urbi wal ajam, mu ne ci diggante arab ak ajam, néeg bee tax ñu màggal leen. Wa qaala Abdou Mutalib tontu ko: lil bayti rabbun, néeg bi am na borom. Sawfa yaxfazuhu, moom dina ko wat. Néeg bi moom am na borom, Yàllaa ko moom, Yàlla moo koy aaral boppam. Waaw, laa abgi azima qawmika, yow kilifa sa nit ñi. Wax ko yow sama kilifa de, gis nga, yow kilifa sa nit ñi. Te moom tam Abraham moom dana ko yaa mawla, ah, yow kilifa gi. Mu ne ko yow kilifa sa nit ñi, parce que motul Abdou Mutalib kilifa. Laa abgi, man sàkkuwuma, siwaa naami, lu dul samay jur. Man samay gileem laay laaj, ndax mën naa cee jot. Mu ne ko mën nga cee jot kay. Mu ne ko kon bismillah. Mu jël ay gëleemam. Kon mbokk yi, li ñu amoon ci ay simili jeex na, dañuy teg fii sunu baaraam, incha Allah, ba ñu dellu si waat ak jàmm. Jërëjëfal Chérif Cheikh Ahmad Tijani, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم